Internaute 313 digital, ñoo ngi leen di nuyu. Tey nag dañoo xëyoon ñëw fii ci Liberté 6 Sacré-Cœur ngir waxtaanee li nga xamante ni daanaka moo xew ci pouponnière bu ñu ne Ndella Madior moo ko jiite. Dañuy nag dënk askan bi suñu micro, ku nekk ci ñoom di ñu wax lan mooy sa xalaat ci lu xew ci pouponnière Ndella Madior Diouf. Topp lañu ñu dugg ci biir.
Man Ndella Madior xam naa ko, moo gis sa plateau télé muy toog di wax naan day yor pouponnière, yor ay xale. Mais Ndella Madior moo lu ma la wax sànq rek, parce que am na yoo xamante ni suñu borom moo la ciy nattu, parce que tey xale yombul. Xale day saw, day puub, day lëj, xam nga, day bëri ay problème, bëri ay affaire ndaw. Loolu yëpp nga jël ko yow, xam nga, anku ko, téye ko. Kon su fekkee ne moom li muy def Yàlla rek moo tax, da ciy am ndam. Mais su fekkee ne Yàlla taxul, da koy gis, parce que Yàlla xale kenn du ko muuroo, xale innocent la. Ndella Madior nag dafa dem rôle am. Rôle lu mu def mooy këram leneen mun na fa nekk lu bëree bëri bëri, mais ay xale la jël, ay mala, ay xale innocent, xamuñu dara, ay bàyyi ma. Mooy dama koy jël jaamu ci Yàlla, parce que jaamu Yàlla du julleeg woor. Yàlla, jaamu Yàlla dafa bëri ay moyens. Lépp loo def rek Yàlla du ko sentir ci lu baax rek, jaamu Yàlla la. Mais Sénégal mooy dëkk boo xam ne dañoo bëgg défaite, bëgguñu victoire. Te Ndella Madior su defee tuuti faux pas rek day am défaite, parce que ñu bëri ñu ngi xaar pour ree ko. Mais noonu ñu programme pour ree ko, suñu programme woon yokk ko doole, dimbale ko, mais pas moom, mais xale yu fa nekk dañuy jàppale, jaamu ci Yàlla, parce que xaalis bi ñu yor du ko baatare feneen, du ko dugal feneen, xaj na ci xale yooyu noonu, parce que xale yooyu noonu ay nitu, ay xale, ay mala lañ, ay nitu Yàlla lañ. Mais Sénégal sa waay dafa doy waar, kenn mënul wax lépp. Man Ndella Madior Diouf mënu ma koo juger, mënu ma koo juger, parce que lu mu def ñu bëri fi Yàlla may leen, defuñu ko. Seen xaalis fi ñu koy dugal ci làmb ji, ci leneen, ci ay boîte, ay leneen lañ koy investir. Mais moom mu ngi koy jël di ko investir ci ay bakkan. Tey xale yooyu nag, alam la benn affaire de 15 ans ci kanam, 20 ans ci kanam, ëllëg dañuy nekk mag, nekk responsable, kenn xamu ko ci nekk président. Te su fekkee lu muy def nii mu ngi koy def te Yàlla rek tax, ëllëg xale yi dina ci am koo xam ne Yàlla dana leen teg loxo. Su waxee fu mu jaar ak fu mu jógee ci Ndella Madior Diouf, boobaa day nekk wéy ci moom. Mais su fekkee daa am lu ñaaw ci moom, ëllëg day nekk histoire boo xam ne dañ ko nettaliwaat xale yi ne ko ah, fu nga nekkoon léegi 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 léegi. Boobaa day nekk histoire boo xam ne à vie la, day dal Ndella Madior, dal ay doomam, dal ay njabootam, dal ay sëtam. Parce que léegi jamono bi dafa bëri internet, lépp ak fi. Looy def muy jàmm, su siiwee da ngay am ndam. Looy def du lu jàmm, su siiwee da ngay am defet, parce que ñëpp koy yëg. Mais Sénégal daal sa waay, soo bëggee dëgg dëgg, soo fi def lu baax moom, def ko te Yàlla tax rek. Mais soo fi def leneen pour xam nga ut leneen, gars yi dañ lay fexeel de, dañ lay pexeel. Waaw, dañ lay fexeel quoi, parce que tey man seetaan naa démb rek télé, benn xaw ma femme moo ñëw këram, xam nga, caméra, mais femme bi lu mu war a génn lu baax bëri na fa. Lu baax lu mu fa waroon génne sa kër ga ak faa bëri, mais dafa ko dafa xool lu ko arrangé mu génn ko. Loolu du àdduna. Wala sooy génn sa nga génn lu baax, génn nag positif, génn négatif, lañ ci mën a wax. Mais moom da xool lu ko arrangé rek mu caméra ko, expliqué ko, génn ko. Te warul demee noonu. Ndella Madior Diouf yaay la, dafa yor ay doom, Yàlla may ko lu mu ko may. Su ko neexoon mënoon na ko def ay tànn béer, ay boîte, ay Sorano, ay grand théâtre, woote Mumbaay. Mais dafa toog man ne am na, ah, man de dama bëgg a jaamu sama borom ci lii alal ji ma Yàlla may nii. Kon dañ ko waroon jàppale. Borom volontaire yi bëri nañ fi. Tey kii su utoon paquetu course indi, kii ut paquetu biberon indi, kii leneen indi, boobaa classement du am. Ah, mais defuñu ko. Dañuy xaar ba sa xam ndeysaan femme bi xam nga rek def benn faux pas. Te Sénégal lu jéggale da ngay def benn faux pas bu ndaw ñu ngandal ko. Loolu rafetul. Ñun ay jullit lañ, ay doomu aadama lañ, te àdduna bi dafa jeex. Ku si nekk rek da ngay xool sa kër, am nga loo fa bàyyi. Man mi di wax ak yow, am naa doom, yow am nga doom. Xam nga tey ñaan si Yàlla suñu doom dem foofu noonu, parce que ñu ngi leen di yor. Mais tey ku fa doomam dem du faiblesse am. Xëy na àdduna ko dab, mu am naqar boo xamante ne la attanu ko, mu géré ko noonu.
Kon nañ yërmandante rek, comme Yàlla moo ñu bind, sàkk ñu. Kon ñun suñu biir ñoo war a yërëmante, mais nañ bàyyi xeex bi, bàyyi guerre bi, bàyyi soxorante bi. Amut solo mbay, parce que mënul dem fenn, mënul dem fenn. Thione Seck wax na ko, nee na àdduna amul solo. Mu ne ankay àdduna am na solo, def lu baax moo am solo, mais lu bon loo fa def amul solo. Kon nañ def lu baax, ñu jaamu Yàlla, du julleeg woor ak woor rek, jàng téere, jàng Alxuraan, ay jëf la, ay fee la yu rafet yu Yàlla di fay sa xol, parce que Yàlla moo xam ne la ci biir xol yi. Ndella Madior maa lay giñal laa lay wax ne li su fekkee ne da ko def rek Yàlla rek tax mu dëggu ci moom, bilaay da cay am ndam. Waaw, àdduna moom noonu la rek, dañ ko rafetal rek moo gën. Xam nga yenn yi moom jaru ko quoi. Non, da koo jarul, life bi dafa jeex grand la, àdduna bi jeex na tàkk. Ñun ñoo fi nekk di yow soo xoolee rek benn affaire bu ndaw rek ñu tëjee fa, muy jabaru bay Bougane Gueye Dany bi muumi comme jàngalul génération bii dem ak bii ñëw ak bu fekkewul ñëpp, ñu su bëri dañu jàng ci jëmm jooju noonu. Xale la, ndaw la, mais acte yu mu posé moo nice, moo noble, am mooy yëpp waroon fës fësoo. Ndax lan? Yaa ngi xool suñu borom, su ko neexoon mooy loolu, am na lépp, mais bëgg simple, nit da ngay simple, simple du tee sa valeur day feeñ. Mais il faut nga wax, il faut nga def action, il faut nga dugg ci business, il faut nga def dara pour ñu mun la xam. Déedéet, Yàlla xamut loolu. Yàlla kuy jëf du sutura la xam, mais Sénégal amul sutura. Yal na Yàlla soxor ak sutura, amin ya rabal alamin. Man daal Ndella lu ma ko ñaanal, wax dëgg Yàlla, lu mu def nii man moom contre ma ko ci, parce que lii kat moo gën jur sa doom dugal ci teen, jur sa doom dugal ci foos, jur sa doom sànni ci mbalit. Ah, bakkan lañ yor, duñu ay mala. Moom mu nangoo koo jël ne dama koy gérer, mais duñ ko jàppale moo gën sànni xeer yi. Sànni xeer amul sens. Ndella deful dara, man mënu ma ko condamné ci dara, parce que lu mun ñu bëri mënuñu ko, te am na ñu fa yor loolu ak loolu, mais jéemuñu ko. Sénégal am na ñoo xam ne su la joxee lekk sa naa fekk la, dañuy ngisal lekk, suñ la ko joxee dañuy ngisal. Am na ñoo xam ne dañ lay jox lekk, jox la lépp, def ko te Yàlla rek tax. Triche bi moo bëri, nañ ko bàyyi. Yàlla mi ngi gis lépp. Waaw, Ndella Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko yokkute. Lii muy nekk nii su dee dëgg la, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Waaw, man de loolu laa xam lu ma ci wax, dëgg Yàlla.
Waa Lingom dañoo dégg ni temps yi pouponnière Ndella Madior, maanaam bërëb bi nga xamante ne fa lay téye xale yi, liir yi mënalul seen bopp wala ñi seen waajur génn àddina. Yow, initiative boobu d'abord moom ci lu mu jóg defar loolu pour dimbale askan wi, lan mooy sa xalaat ci loolu?
Waaw, loolu moom dëgg-dëgg xalaat bu rafet la ndeysaan, te lu muy def moom nii moom dëgg-dëgg am na solo lool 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 lool, parce que xale bu amul waajur, yow ku waajuram làqu nga jël ko, waaw, di ko toppatoo, loolu lu am solo la, am na solo lool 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 lool. Dëgg-dëgg laaj bi ngeen ñu laaj tamit nii kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg.
Nee nañ tamit war naa gën a yokk toppatoo bi, ndaxte fan yi gis nañ ay image yu génn foofu di wane liir yi nu ñu nekkee, daanaka am na ñu ko ñaawlu. Yow looy wax ci loolu?
Waaw, dëgg-dëgg loolu moom na gën a yokk toppatoo bi daal, na gën a yokk toppatoo bu baax a baax a baax a baax, parce que ñun am nañ ci ñaaw njort ne moom lu muy def moom dëgg-dëgg am na solo lool lool lool, mais lu mu ci gën a taxaw rek na ci gën a yokk bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañ.
Wax autorités yi, maanaam kilifa yi, pour ñuy dimbale genre initiative yu mel noonu, mu mel ni Ndella Madior ak keneen ki nga xamante ne da nga jóg pour defaral te Yàlla tax. Looy wax autorités yi, kilifa yi, ngir mën a jàppale ko?
Waaw, kilifa yi nañ ko jàppale bu baax, parce que moom dëgg dëgg lu muy def nii lu am solo la, am na solo lool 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 lool. Waaw, nañ jóg daal pour jàppale ko bu baax. Loolu laa ci am sama xalaat bu sew noonu. Dëgg dëgg nañ ci jóg bu baax a baax a baax a baax, jàppale ko bu baax, parce que moom lu muy def nii dëgg-dëgg bu ñu sañoon ñu bëri jóg ci di ko def, parce que xale bu xamul dara nga toppatoo ko ba mu màgg, yaa ngi dégg, mun a dimbale ay mbokkam nii, dëgg-dëgg lu am solo la. Waaw, sëñ bi, kontaan nañu bu baax, dëgg-dëgg kontaan nañu bu baax a baax a baax ci laaj bi ñu laaj. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, waaw, jërë ngeen jëf, waaw.
Defe naa yéen a ko déggandoo. Gannaaw bu ñu xëyee ñëw fii ci Liberté 6 Taataan xalaatu askan wi ci lu xew ci pouponnière bu Ndella Madior. Lu ñu ci mën a jàpp mooy maanaam ñoom jàpp nañ ni daal Ndella Madior, bu fekkente ne lu muy def nii Yàlla moo tax mu koy def, dina ci am ngërëmal Yàlla. Bu dee safar bi tamit du ko arrangé. Donc loolu moo nekk li nga xamante ne daal mooy yàqu reportage bu ñu leen indiloon tey fii ci 313 digital. Xanaa di leen ñaan nag ngeen wéy di abonné suñu page, bu leen fàtte tamit di bës cloche de notification, ngir bu ko defee vidéo bu bees bu dugg rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.